Teg 2 simili tey di 3 avril, ëllëg 4 avril lay doon.
Maa ngi lay ziar.
Di nga dem maajeek.
Maaj Waaw, incha Allah, à l'antenne.
Waaw. Ak masañ bi.
Waaw, ndax xam nga comme d'habitude dañuy am terrain, dañuy am sur le terrain ñoom Jojo ak yooyu.
Ah.
Mais Ndiaga Ñaaw, ban boulevard la ñuy défilé?
Bo Non, ren moom mënut a ñàkk foofu.
Wala da ngeen di ñëw ci beneen? Il faut que ñu défilé, wax dëgg Yàlla.
Wala ñu yóbbu président bi rek mu dem maaji foofa.
Ah non, le président, c'est pour tous les Sénégalais, pas les Ndiaga Ñaaw. Waa jaajëf Georges.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd beeg ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Assemblée nationale daal dina adopté démb loi bi jógoon ngir yëraat loi d'amnistie ga fi woon 13 mars 2024. 126 député ñoo ca ànd ci dogal bi, 20 ñàkk ca ànd. Député bi di soxna Anta Babacar Ngom, moom la mu gis rek mooy gaaña danoo ñëw ak seen yoonalu bopp, maanaam daan taxawal sag yoonal. Ministre bi ñu dénk yoon justement, moom daal dina tontu waa Pastef yi gis ne dafa am yeexite ci yenn ci dossier boobaak léegi ci kanamu yoon. Moom monsieur le ministre Ousmane Diagne xamal leen ne du cëram, du it doxalin ci moom boobaak léegi muy fexe def pression benn magistrat du siège ci it bu kenn xaar wala yaakaar lu ni mel ci moom. Dundinu askan wi ak wàllu njëg yi, boobaak léegi ñu ngi koy annoncé, muy wàññiteeg kilo ceeb bu sew bi ordinaire dina wàññiku, daal di bawoo kilo ba 82 dërëm, 410 francs, léegi ñu koy jaayee 70 dërëm, 350. Ci technique bi Abdou Thiam. Digital gi may sa mbay, ñu koy gërëm. Tàmbali aw tiis di ndaw lu tolloon ci 20 at bu nu fekk ci bâtiment R+1 ca Guédiawaye. Ñu njort ne dafa daal di faat boppam, waaye lu ci mënti am yoon dina ci ubbi gëstu. Ci Nations Unies nag, askan wa jaaxle ci lool. Leeral li soxna Salamata Ousmane Diallo.
Tino mooy tuuru xale bu góor bi ñu daal di fekk buum ci baat, muy daal di lang ci benn tabax bu yeggagul foofe ci cité Nations Unies ca Guédiawaye. Élément yu police bu Golf Sud ñoom ñoo fexe nag ba daal di xam tuuru xale bi ci puce téléphone bi nga xam ni moom la ñu daal di jël, daal di ci woo way juróom bu jigéen. Ni ni mel nag ñu ngi ko daal di gis ci démb ci talaata 1 fan ci weeru avril bi ay 20 heures jotee. Ci loolee la ak mbooloo mu takku daal di daw nag wutali bërëb boobee, ñëpp nag daal di nekk ci tiis ak nakar. Ginnaaw nag ba ñu alerté sapeur pompier bu Guédiawaye, naka noonee ak police bu Golf Sud, ci la ñu daal di wutali ca bërëb yooyee, daal di def constat yi njëkk. Ba fi mu nekk nii nag kenn xamagul lan moo waral xale bu góor boobee daal di xaru. Police daal dina ciy ubbi aw l'enquête ngir daal di leeral bi léeg jéeya. Néew bi nag sapeur pompier daal dina koy jël ba déposé ko ca morgue bu l'hôpital Dalal Jàmm. Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Assemblée nationale adopté démb proposition de loi bi bàyyi ko woon ci député Amadou Ba ngir xoolaat lu jëm ci loi amnistie ga fi woon. Ni ñu ko waxee ci ubbiteg xibaar yi nag, 126 député ñoo ko wote, 20 ñoo cay ñàkk ànd. Kii nga xamante mooy Amadou Ba mi fa jébbaloon nag assemblée bi proposition de loi boobee, moom amul xalaat bu jëm ci ne ñi bëgg a jokkoo conseil constitutionnel dinañ ci am ndam, ndax ci njëlbeen conseil bi ci boppam xamle woon na ñàkk mëninam àtte dëppoo ak loi ak convention internationale. Ndax ci pàttali ci kàddu yi Amadou Ba, conseil constitutionnel joxe woon na ci taxawaayam ci jamono yi ba ñu fi yëkkatee loi Ezzan 2005. Amadou Ba ak Amadou Sabar Ba.
Lu ñuy laaj conseil constitutionnel? Da ngeen a fàtte ni conseil constitutionnel wax na ci amnistie avec la loi Ezzan, mais du ngeen lire texte yi ñu bind, du ngeen lire décision yi, du ngeen lire sax texte yi nga xam ne yéen a ko produiral seen bopp. Conseil constitutionnel dafa ni gouvernement législateur am na droit, un pouvoir illimité, xool ban crime lay dugal ci amnistie, lu ko neex la ciy def. Loolu la wax en 2005. Ñu ne ko ah bon? Mu ne waaw, am na droit def ci lépp, waaye nag waroo leen a fàtte le droit des victimes, ndax amnistie lu mu effacé effacé, je parle sous le contrôle de monsieur le procureur, monsieur le ministre de la justice, infraction pénale mais pas action en réparation civile bokk ci.
Honorable député Amadou Ba. Gis-gisu soxna Anta Babacar Ngom, député moom it ci assemblée nationale, ci wàllu kon loi boobee jàll démb ci kanamu assemblée, dafa gis ne ñi ñëw gagné ñooy wane seen doole rek ci wàllu kon ak njaay doole ak taxawaayu yoon, la justice des vainqueurs. Ci jàppul ne ñii fi ne ñu ngi yitteew bu baax li gën a yitteel askan wi.
Soxna Anta Babacar Ngom ak Amadou Sabax Ba.
Duñ ko voté rek ndaxte dafay indi xaaj ak seen. Duñ ko voté ndaxte peuple sénégalais bi ñu ci bëri ànduñu ci, ndaxte ñun dëgg bi lañ bëgg. Bëgg nañ xam comme ñoom ñi boom, ñi rey, ñi gaañ, ñi ñu torturé. Effectivement bëgg nañ ko xam parce que seen droit la, suñu droit la ñun ñëpp. Mais ñun dañu bëgg a xam dëgg bi yëpp. Bëgguñu ñu limiter fi dëgg di commencer ak fi dëgg bi di yem. Lépp lañ ñu war a leeralal. Et vu que dañoo jël la loi d'interprétation bi pour interpréter juste une partie de la vérité, looloo tax man dalul sama xel. Li ma bëgg nag, bu doon mën nañu jëlaat loi bi, ñu waxtaane waat ko, dugal ci lépp, su boobaa man maay ki koy njëkk a voté. C'est que dafa matul, dañoo nëbb ñenn ñi, te li ñu nëbb lañ bëgg ñu boole ko si. Ñun bokkuñu ak ñi naan bu ñu ko voté de parce que juste bëgguñu ko voté. Bu ñu doon abrogation dañ koy voté, dañ naan nañ ko abrogé, mais c'était pas ça la question.
Yaa ngi ma wax léegi ne ñoom dañuy def fausse route parce que dañu mel ne luy fayonteeg ki nga xam ne moo fi jóge woon.
Waaw, c'est que digg assemblée, man su ma gisee mu jël tournure politique, toujours daf may déranger, parce que dafa bokk ci loo xamante ne xeex nañ ko. Dañ ne woon dañuy def benn assemblée de rupture parce que le peuple sénégalais du ne rek APR ak PASTEF ñoo fi nekk. Il faut pas que ñu def fausse route. Dafa bëri ñoo xamante ne amuñu parti politique, politique ñu nekkuñu si, mais seen baat dafa war a compter. Tey lu toll ni gouvernement, lu toll ni pouvoir, bu ñu jëlee beaucoup de temps wala autant de temps, presque at, di xeex ak benn nit wala benn parti politique, man de en tant que ndaw, j'ai l'impression que waxu ëllëg wala suñu waxu avenir ñoragu leen, te pour man loolu mooy priorité bi fi ñu toll.
Honorable député Soxna Anta Babacar Ngom. Lu jëm ci loi boobu ba tey ak gis-gis bi ci professeur Yaye Niang am, moom constitutionnaliste la, jàngalekat ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, dafa jàpp ne démb du woon interprétation bu loi, waaye ak modification jubbanti wér la ca dëppoowul ak yoonu charte réew mi. Waaye lu ci mën di amit, ñii di juge Conseil constitutionnel ñoo am kàddu yu mujj ci fànn woowee. Ndongo Ka.
Professeur Yaya Niang ni xelam nag tey na ci loi interprétative bu loi d'amnistie beeg ni nu ko tëggee, ndax moom professeur de droit constitutionnel bi ca université Gaston Berger de Saint-Louis jàpp na ne kat nii mu ko gisee des naa méngoo ak ni mu war a dëppoo constitution bi.
Ni ma liiree loi bi, gis naa ni am naa réserve ci constitutionnalité loi bi. Mais soo ko liiree, da ngay gis ni lu tax ñu voté ko mooy bëgg nañu adopté loi amnistie bi, dañ ko bëgg adapté aux conventions internationales. Xam nga moo adapté, soo ko utilisé rek nekkatoo ci interprétation, yaa ngi ci modification. Loolu benn la. Am na une volonté de restreindre le champ d'application, d'exclure yenn faits yi ak inclure yeneen faits yi. Donc ay verbe nag, inclusion ak exclusion, soo ko déggee ci loi rek, loi boobu mënatul nekk une loi interprétative.
Loi dafa war a
une loi modificative, pour ne pas dire une loi impérative. Maanaam da nga poser ay règles yu bees, te loi interprétative warul poser règle yu bees. Te règle yu bees yooyu, même soo ko posé, warul rétroagir, warul dellu ginnaaw. Soo bëggee dellu ginnaaw, loolu aussi juge bi du ci ànd.
Waaye ak lu ci mënti am, moom constitutionnaliste bi jàpp na ne kat kàddu gu mujj gi ñii di waa Conseil constitutionnel ñoo ko daal dee yoree.
Conseil constitutionnel mooy décider souverainement. Mun na indi argument aussi, mu juger ni que c'est une loi conforme à la constitution.
Mais bu mu
boobaa ñun dinañ am décision bi ñu commenté ko.
Mais bu mu bett kenn bu fekkente ne conseil bi tamit annulé na ko.
Non, en tout cas su ko annulé, man du ma bett.
Terewul moom professeur Yaya Niang di fàttali ni bépp loi nag dafa war a tënku ci ay principe, te nii mu gisee kat loi d'interprétation bi méngoowul ak boobule principe.
Loi dafa war a intelligible, maanaam application bi dafa war a nekk une application uniforme, maanaam ñu ngi koy appliquer day nekk la même chose pour tout le monde. Mais soo gisee nii nu ñu ko bindee, loi bi mënul am une application uniforme pour ñëpp, parce que da ngay gis ni loi bi nu mu bëgg a restreindre champ bi, dafa am ñu muy viser, ñu mu exclure ak ñu mu inclure. Te loolu su demee ci Conseil constitutionnel, mun na tax mu annuler loi bi, parce que c'est un motif d'inconstitutionnalité de la loi.
Député yu l'opposition bi daal dee wax ni kat ñoom dañuy daal dee ñaani d'appel ca Conseil constitutionnel ngir ñu fexe nag daal dee annuler loi interprétative bu loi d'amnistie bii.
Ndongo, jërëjëf. Ñu waxtaanee ba tey ci fànn woowee taxawaayu député yi démb ñi fareek Pastef yore nguur gi jamono yi. Ñoom nag dañoo profité ci ndaje démb mi ci assemblée ngir daal di wax ministre bi ñu dénk wàllu yoon ne daal ñoom ci seen gis-gis yenn ci dossier traitement gi ci kanamu yoon dafa yeex lool. Loolu nag, monsieur le ministre Ousmane Diagne la mu ci tontu mooy bu kenn xaar ci moom muy def pression kenn, rawatina les magistrats du siège. Monsieur le ministre Ousmane Diagne, ñu teewlu ko.
Mbir yi dañoo yéex. Lu yéexul nu muy mel? Lu yéexul day gaaw wala mu bar, comme ni ko kenn waxee léegi ci soxna yi. Te li ma jàpp te ma nekk koo xamee ni kii daanaka sama àdduna yëpp ci justice laa ko def, parce que maa ngi nekk actuellement bi may dugg à l'école de magistrature il y a maintenant 38 ans. Et li ma jàpp moom mooy atte yoon dëppoowul ak gaaw wala bar. Atte day tey, day dal. Suñu bëggee li tax mu jóg mu aw yoon. Li yitteel nit ñi dafa mel ni daal du atte bu aw yoon, ndax soo bëggee atte bu aw yoon, da nga koy jaarale yoon.
Dafa am ay fànn ak ay charte yoo xamee ni waroo ko wàcc. Te it soo demee ba nga xamee ni nit ñi daf leen yitteel lool, maanaam askan bi, atte bi daf leen yitteel lool, nga bëgg a gaawtu ba yàqule. Ndax lii wolof di wax, yàkkamti ak gaawtu suñu juree doom rëccu am ca yoon. Ba nga xamee ni li ñu amal yitte mooy lan? Mbir mi na aw yoon, na aw yoon, nit ñi def ko ci seen teeyaayu bakkan. Ndax li ci ëpp solo moom mooy fa ñu jëm. Du dañoo yàkkamti jàpp diw wala topp diw wala lijjanti diw. Li ñu yitteel moom mooy yoon dox na mu war a ni mu war a doxe, mbir mi aw yoon.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon Ousmane Diagne démb ci kanamu député yi ci Assemblée nationale. RFM, 8 waxtu tegal 12. Dënn yi tàngoon loolu démb ca marché ba ca Mbacké ak diggante saret yeeg mairie ba, waaye it police bi ci dox ginnaaw si, ndax borom saret yi dañ leen tere léegi ñu dugg ca biir marché ba. Loolu nag jaaykat yi nangu wuñu ko, lu leen di yàqal la moo kon daal di jur féewaloo gi. Borom saret yi ginnaaw si doon fexe def sax ab dox boo xamante ni yëglu wundu ci, waaye police da kaa tas. Pambay Diawo ci.
Dogal bi nga xamante ni mairie bu Mbàkke jël na ko ngir tere saret yi ñu dugg ci biir marché bi, su ko defee ñu gën ko mën a organiser, dem beeg dikk bi mën a yomb. Loolu nag dawalkati charrette yi ñoom ànduñu ci.
Marché Ocass moo gën a xat te dugal marché Ocass, saret yi bagage yi ñu ngi dugg ci biir, saret yi passage yi ñu ngi dugg ci biir. Mais nag organiser boobu ñu taxaw ñëw nit ñi nii lañ ko bëgg, bu boobaa ñun dinañ def suñ kemt lay karta ngir loolee nu mu amee. Ñu bàyyi ñu fi ñu ne ñu liggéey, ñu organiser xool nuñ ko mën a defaree.
Ñiy dawal charrette yi nag di xamle ne fa nga xamante ni fañ leen wax ñu taxaw fa, bon fa demee ñoom duñu ami client ba tax duñ fa dem. Basirou Ndiaye moo wax ci turu dawalkatu charrette yi.
Buñ génnee marché bi, jigéen ñi duñu fekk foofee ñu nu génnee, ndax jigéen ñi ci boppam yónni paan dugg ku jëm ca njaago ga mbaa nga jëm ca raay ba, kooku metti na ak jigéen ñi wér yi. Te saret bu ne ci bu weer dee ñu taxawal la nga dagg ci taas 2000 francs ci boppam dugal ko ci maire bi, yaakaar naa ne saret yi suqali maire bi.
Dogal boobu nag méttiwul rek ñi nga xam ne ñoo di dawalkatu charrette yi, ndax yenn ci client yi tamit nee naan loolu su amee dina metti lool ci ñoom. Ndey Kase kenn la ci ñoom.
Client yi problème bi mooy problème mu jafe-jafe lañ am tey jii, ndax man ba ma jógee Njaayeen ba fii maa ngi dox ba may sama morom noonu. Sareet bi ñàkk a daw gi ñàkk a daw arrangé wuñu ñun client yi.
Gannaaw ban defee seen point de presse ba pare nag, ñoom dawalkatu sareet yi danoo bëgg na amal benn doxu ñaxtu, waaye police bàyyiwu leen ci, danoo mujj rek daal di tasaare ful bi. RFM Mbàkke, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye, moytul xiir, gars yi dañuy faral di yor xiir. Cheikh Tidiane. Leneen ci xibaar ak RFM, démb xam nga ay liggéeykat dañ fay yëglu woon ci antenne bu RFM di ñu daa yëngu ca mine phosphate bu Gade Bisik, département Bambey, ne dañ leen toogloo ci anam yu dëppoowul ak yoon. Directeur général kër ga ne demee wu ni ay contrat yu yegsi ci seen njeexite la. Monsieur le directeur général Manar Ba, ñu teewlu ko ak Babacar Diouf.
Permettez-moi de vous dire que ces 17 personnes.
Li ma mën a wax rek mooy 17 liggéeykat yooyu nga xam ne tudd nga leen léegi, kenn dàqu leen, seen contrat moo jeex, entreprise bi libéré leen. Leneen li ñu ci mën a wax mooy biñ leen di libéré aussi, fay nañ leen lépp luy seen droit, seen ax ak seen yelleef, fay nañ leen ko. Te tamit entreprise bi salaire yi mu leen yoraloon fay na leen lépp. Ñoom contrat yi ñu signé woon nag, suñu waxalee seen aqulay taala, nekkul woon ak BMCC, wante beneen filiale bu nekk ci groupe bi moom la ñu signé loon contrat. Koo xam ne ni nag sa contrat dafa jeex te ni mu jeexee neexu la, boo ci amee loo xam ne da nga ko ci sikki sàkk, mën nga dem ci tribunal du travail, foofu la ñuy àtte, parce que nag ci réew yoon la ñu nekk. Lu jëm nag ci wàllu dañuy bloqué wala duñu bloqué, loolu moom sunu yoon nekku ci, ndaxte réew mi am na yoon. Yoon su bu jotee moom moo ci war a def li nga xamante ni moom moo ko war. Ma fàttali rek te ñun tëjuñu suñu bunt benn yoon, saa yu ñëwee mën nañoo waxtaan. Te tamit xam nañ ni ñun ñu ngi waaj a ubbi ab usine boo xam ne day defar engrais. Su jotee fu mu ne nii, bu ñu leen neexee mën nañoo ñëw waxtaan ak ñun, suñu leen mënee jël ñu jël leen, te nag ñoom ñoo doon priorité su boobaa.
Et s'ils sont toujours disponibles et enclins à continuer à travailler avec nous, ben, ils sont prioritaires.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Ñu dal di ko door rek wàllu football ak Coupe d'Afrique des Nations moins de 17 ans yi, di équipe nationale cadette yi. Yëf yi nag danañ ko daal di dooraat ki tey di deuxième journée bi, gannaaw ba ñu bëree démb. Jàppale nag Sénégal moom ëllëg lay daal di jouer ak équipe bi nga xamante ne moom moo di Tunisie ci bu 17h jotee ci heure Ndakaaru. Waaye fàttali équipe bi daal naa am ndam kon bokk ci ndorteel gile tournoi, seen diggante ak Gambie la woon, 1 bal ci dara. Ni ki démb nag, ki nga xamante ne moom moo di ambassadeur bu Sénégal nekk foofu la ci réew Maroc daal na kon bokk amal ab déplacement dem seet gune yi. Ñu daal di kon bokk déglu soxna Seynabou Dial ci micro Soda Thiam.
Mbégte lay àndal ñëw seet si joueurs yi, waaye itam encadrement technique bi. Président, maa ngi lay jaajëfal ci tertu bi ngeen ñu tertu, te di leen wax ni noppi nañ ngir rek jàppale ñi nga xamante ne moom moo di équipe nationale yi ñëw fii ci Maroc yépp, comme niñ ko defee tey jii ak U17 yi. Te rek xam nañu sax am na yeneen compétition yu mag yoo xamante ni ñu ñuy xaar, mu di CAN féminine bi ak CAN équipe nationale A bi. Waaye loolee yépp dañuy dalal seen xel rek di wax ni saa yu ngeen séentoo di ngeen ñu gis seen ginnaaw. Ci U17 yi nag, gannaaw football bi, gis nañ itam li ngeen di def ci xale yi, muy ci wàllum éducation, te yaakaar naa ni lu am solo la, ndaxte ñoom ñoo di avenir u ëllëg bu Sénégal. Ci noonu nag damay daal di jaajëfal encadrement technique bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk seen ginnaaw di leen jàppale, teg ci di leen teg ci yoon. Waaye tamit di leen wax rek ni dañoo ñëw fii ngir jongante, daal di jëlaat li nga xam ni moom la ñu téye suñu loxo, mu di trophée bi. Loolu nag moom moo tax may leen di gën a ñaax rek ngeen gën a góorgóorlu. Naam nag équipe yu bëri dinañ leen xaar, ndax équipe yi itam li ngeen bëgg la ñu bëgg, waaye ñun dañ leen di ñaax rek ngeen gën a góorgóorlu, yokk ci li ngeen góorgóorlu déjà ngir mën a jëlaat li nga xamante ni moom moo di trophée, gagné match yépp, gën a gëm seen bopp. Ci noonu nag dañ leen di ñaanal rek ngeen àgg fu sori ba indiwaat li nga xamante ni moom moo di trophée bi.
Soda Thiam di suñu ndaw bu njëbal foofu la ca El Jadida ca Maroc. Leneen li nga xam te mën nañ ko wax ci li jëm ci wàllu programme deuxième journée bi ñu daal koy amal ni ki tey jii 14h, Cameroun moom dina daal di jouer ak Afrique du Sud. Cameroun nag moom ci fàttali njëkkoon na ñàkk match bu njëkk diggante mag ñi nga xam te ñoo di waa Burkina Faso. Égypte moom itam dina tase ak Burkina Faso tey jii ci ngoon ci bu 17h jotee. Noonu itam tisbaar diggante takkusaan plutôt diggante Ouganda ak ñi di waa Tanzanie. 20h, Zambie dina daal di jouer équipe bi nga xam ne moo di Maroc, di pays hôte gile tournoi. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane championnat ci biti réew ni ki tey ji ci ngoon wala bokk ci guddi gi 19h si la ñuy daal di kon bokk jeexal li di 30e journée bu championnat bu Angleterre di Premier League. Ñi nga xam te ñoo di waa Chelsea dañ daal di tase ak équipe bi di Tottenham. Leneen li nga xam ne nañ ko wax tamit ci wàllu résultat mooy ni ki démb ci 30e journée bi, Manchester City dafa daal di gën a pëtaxal équipe bi nga xam te ne moo di Leicester 2-0. Newcastle moom daal di am ndam ci diggante ak Brentford 2 buts à 1. Derby de la Mersey diggante Liverpool ak Everton bu Idrissa Gana Gueye, 1-0 pour Liverpool. Fàtt nag googu lay jogante ci la Iliman Ndiaye daal di dellusiwaat ci match yi gannaaw gaañu gaañu bi nga xam te ne moo tax mu daal di sori terrain yi. Liverpool nag moom fi mu toll nii daanaka sax njort nañu ni li nga xam te moo di championnat bi moom moo koy daal di jël, donte nag jeexagul. Southampton ak Crystal Palace ñoom dañoo daal def match nul ni ki démb, un but partout. Beneen dëkk di France, ñoom nag seen coupe nationale lañ doon amal ni ki démb diggante Cannes ak Reims. Reims nag moo ko mujj daan gannaaw tir au but. Ki nga xam te nag moo di Yehvann Diouf moom moo di góolu équipe bi nga xam ne moo di Reims di jooru Sénégal. Ñoom nag dañ daal di tase final ak équipe bi nga xam te ni moom moo di Paris Saint-Germain. Ñu daal di wax ci beneen jongante, waaye bi la yoon ca Espagne, di final Coupe du Roi diggante FC Barcelone day daal di doon ak ñi di waa Real Madrid. La ko waral nag moo di démb ci bañ doon amal li nga xam te ni daal moo di demi-finale retour yi, FC Barcelone dafa fekk Atlético Madrid ca dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci dara, donte nag ca match aller ba dañoo defoon match nul 4 buts partout. Leneen li nga xam te mën nañ ko waxtaan itam ci xibaaru tàggat yaram, El Hadj Assane, moo di bëri door niki ëllëg di bisu indépendance ci arène nationale, combat gu nar a am ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak ki nga xam te moo di Ada Fass. Combat bi nii nañu Gaston Production moo ko daal di organisé.
Ah, très bien.
Voilà.
Lan mooy sa pronostic? Ada Fass ay daan wala Lac de Guiers?
Ku jum daanu.
Kenn du mer. Jërëjëf Cheikh.
Ngi noonu.
Ñu yegg ak yéen ci chronique culture beeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu ngi ginnaaw raay atum 2021, liggéey bi nga xam ne moo soxal TER, train express régional, tax na ay junni njaboot war a déménager. Kër yi ñu ngi leen di daaneel benn par benn. Soxna Ndiaye dëkk na fii lu tollook 40 at. Mu amoon affection loolu ci gox bi, tax dem bi jural ko ay jafe-jafe yu rëy. Mamadou Khouma Gueye di doomam di filmer fi mu jógee.
Man dama am chance su def cinéma, moo tax nag tey projet yu mag yëpp yi nga xam ne état bi def na ko te ñu mën kaa fàtte, man am naa occasion wu tax ba kenn du ko fàtte, jaarale ko ci cinéma, lu ci mel ni autoroute à péage, inondation yi, lu jëm ci TER bi, ay projet yu mel noonu mën nañ ko fàtte. Bu njëkk ba ci njëlbeen ba woon, film laa ci bëggoon a def, dama bëggoon juste gunge sama yaay ci jafe-jafe yu mu doon jàkkoonteel, waaye bi ma ñibbee Nantes ci laa tàmbalee bind film bi.
Aminata Ndaw di productrice bi, après la ñëw dugg ci projet bi. Moom sax moom moo proposé ñu def ko ab long métrage. Mu ñuy leeral lan moo ko neex ci bile film.
Xuma bi mu ñëwee gis ma filmé woon na déjà yaayam ak quartier bi niñ ko commencé woon di démolir, c'est-à-dire di ko toj. Dafa ñëwoon ak xalaatu def ko court métrage. Mais bi ma ko gisee, ma ne ko: "Xuma, lu tax nga bëgg ko def court métrage? Lii foog ñu def ko long métrage parce que ampleur bi mu am, court métrage def ciy tuuti torop." Mu ne ma: "Kon yëf yaa ngi noonu, doxalal." Mais bi ma gisee rafetaayu image yi, dëggu bi Xuma àndal ci liggéeyam, loolu moo ma gën a poussé à ce que ma ànd ceeg moom. Ak tamit Xuma déjà nit ku am yërmande la, nit ku bëgg ñi muy filmer la, parce que comme disait Samba Félix ni mu ko doon waxee, il faut nga bëgg nit ñi pour mën leen a filmer. Te mbëggeel googu mu leen bëgg, surtout les femmes, la femme en général, day feeñ ci liggéey bi.
Film bi nag mu ngi lëkkale ñetti réew: Sénégal, France, Belgique. Waaye droits internationaux yi nag, société sénégalaise bi di Waaw Kumba Film moom moo ko daal di am. Ba tey ci wàllu cinéma, samedi ji ñu génn ca Italie, réalisateur sénégalais bi di Yoro Mbaye am na ñaari raaya ci 34eeli édition Festival Cinéma d'Afrique, d'Asie et d'Amérique latine. Lees waxul moom moo daal di jël raaya meilleur court-métrage africain ak raaya multimédia San Paulo telenovela. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje fan yi ñu dëgmal, incha Allah, ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Député réew mi ak li ñu yendoo démb ci Assemblée nationale, journal Réew mi moom la ñu xëyee tey ci seen xëtu njëkk. Réew mi quotidien bind ne interprété gi député Pastef yi di sàkku ci loi d'amnistie bi antu na démb. 126 député woote nañu loi bi. Vox Populi nañu yombul woon, yàggoon na loo te tar. 12 waxtu gaañi def nañu ko ci wote loi gi. Ci bëccëg mbaaloo gu rëy ci lañu ko defee ci diggante député yu Pastef yi ak yenn ci député yu ànduloon ci ñu interprété loi bi. Sud Quotidien moom it loolee la gis ci li xewoon démb ci Assemblée nationale ba bind ko ci xëtamu njëkk. Mu di adopté nañu loi d'interprétation bi jëm ci loi d'amnistie bi, waaye député yu pouvoir beek député yu opposition bi, kenn ci ñoom mayul woon sa morom dara. Li ñu gis démb ci Assemblée nationale ci loi Amadou Ba bi, interprétation la wala manipulation la? Enquête dina kay moo ko bind ci xëtamu njëkk ba. Dañu wax ne député yu opposition bi ak député non inscrit, am nañu bari ci ñoom ñoo xam ne nee nañu ak modification la ñu gën a gis ci loi bi ak interprétation. Journal Le Témoin ñoom gis ci débat bu tàngoon jër. Yenn ci député yi jël kàddu yi démb la ñuy wax témoin xëy na dañu ko fàttaliwaat ci xëtamu njëkk. Bokk na ci député Tafsir Thioye mi fa xamal député Amadou Ba Pastef ne ko sa proposition loi bi nga fi indi ay problème yi neen la. Député Anta Babacar Ngom di fa wax ne ñi jugoon dem di toj ak di yàq ka caxat-caxate alalu jàmbur rek ak alal réew mi, ñoom it bu ñu leen fàtte ci loi bi. Tribune ne ko fàtte nañ leen bu yàgg. Na àdduna yépp xam ne rupture gi waa Pastef doon woote fii la mujj, muy ñu doon toj ak di yàq ka caxat-caxate alal réew mi, ñooñe dañ leen récompensé, neexal leen, ragal leen seen ginnaaw ba mu set wecc. Maître Aïssata Tall Sall li mu jàpp bu wax ko ci xët mu njëkk journal Tribune moo di waa Pastef dañoo tëggat loi d'amnistie bi ngir fayantoo, loi de règlement de compte la ñu fi indi. L'Observateur nañu loi bi jàll na bu ubbil aw yoon Haute Cour de justice. Léegi amul benn ministre ba personnalité bu mag bu ne woon ci nguur gi fi jóge koo xam ne amati na luy tee ñu mën laa topp ci wàllu yoon. Source nañu lijjanti ko du yomb, ndax ñaari kaay ku ci nekk ci ñoom yaa ngay tuumal sa morom ne manifestation yi amoon ci réew mi diggante 2021 ba 2024 sa loxo génn ci. Procureur ba woon di député Aliou Ndao di ñu wax ci journal bi ne képp ku jàpp ne force de défense et de sécurité yi la ñuy visé ci loi bi, yaa ngi nax sa bopp. Ñi leen doon sant Ñu doon def, député Aliou Ndao nee na ñoom la loi bi divisé. Député Abdou Mbow ne ko bu ngeen di wër ay commanditaire, dem leen jëli seen premier ministre Ousmane Sonko ak seen ministre microfinance, ndax yi xewoon ci réew mi yëpp, ñoom ak ñi mel ne ñoom génnuñu ci li ko soog. Képp ku ne woon ci nguuru Macky Sall, Walf Quotidien nee nañu saw fit war naa tëggi tus jamono ji. Macky Sall ak Antoine Diome mi ne woon ministre intérieur, journal bi mi ngi ñuy xibaar ne bokk nañu ci ñi gën a teg ay gët. Journal L'Info nañu majorité bi ñoo ngi doon ñaq-ñaqal ministre de la justice Ousmane Diagne. Bari na ay député Pastef yu jël kàddu démb ci Assemblée nationale. Li ñu bëgg ba wax ko ministre de la justice mooy bu ñu wotee loi bi, ci ëllëg seen arrestation yi tàmbali. Point Actu nañu waaye Ousmane Diagne, ministre de la justice, bàyyiwu leen ci, recadré na député Pastef yi, yamale leen. Nee na leen bu kenn séntu ci man manaan maa ngi teg benn magistrat pression ngir muy jàpp ma Samba wala muy topp ma Demba. Justice du lu ñuy gaawtu ba lu ñuy patam patame, lépp dafa laaj rigueur, te luñ ciy def ci professionnalisme ak indépendance gu mat sëkk ci la ñu koy teg. Mu teg ci ne ni justice di doxee ci réew mi ak magistrat yeeg ni ñuy doxalee justice bi li ñu leen dénk, man awma lenn lu ma ceex lu dul gong. Journal L'As mel ne ku naan moom Ousmane Diagne moo yooy law gonga gi, ndax démb taxaw na taxawaay buy delloo justice ab cëram ci jamono ji yenn député Pastef yu jógee di ŋàññi ak ñaawlu doxalinu justice bi ba jàpp ne dafa yeex. Nee na leen ñi naan justice bi dafa yeex nu muy doxee, moom àndul ci seen wax jooje. Ñu wax ci yax yu bari yi ñu libération nañu moom la police bu Rufisque gis démb ca Cap des Biches, ci benn foyer bu nekk ci ancien camp militaire. Yéenekaay bi ne nañu ci la ñu fekk ay yax yu bari. Ndax yax yooye ay yaxi nit la am ndax ay yaxi rabi àll? Yéenekaay bi ne nañu ab enquête a koy leeral.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed, waroon nga ñoo wax yaxi lan la, comme yaay fekkee lu ne. Jaa ngeen jëf mbokk yi, xibaaru 8 heures la woon ak RFM. Assemblée nationale démb, proposition de loi interprétative bu amnistie ga fi woon jàll na. 126 député wote ko, 20 ca ñàkk ànd. Bokk na ci ñàkk ànd soxna Anta Babacar Ngom mi gis ne justice des vainqueurs la ñu daal di gagné rek teg seen yoonalu bopp, waaye nanu ko doxalee du ni war, ndax ñoom la ñu bëgg mooy dëgg. Bu fekkee dañu ko bëgg a feeñal, nanu feeñal dëgg gépp. Ministre bi ñu dénk wàllu yoon moom, waa Pastef ñenn ci ñoom député yi gisoon ne yenn ci dossier daa yéex lool seen traitement ci kanamu yoon. Ministre bi fàttali ne moom ba mu cay ne daawuñ ko def pression, du ko defee, rawatina jëmee ci magistrat du siège yi. Yoon laajul ak parax-paraxe. Leneen ci xibaar, dunduk askan wi ak wàññi teggi ci njëgu ceeb bi. Wax dëgg Yàlla, borom kër yi ak oyofal la ci ñoom, ndax ceeb bu sew ordinaire ba daa jar 410 kilo bi, léegi mu ngi ci 350 li ko tàmbalee tey jile. Ñu leeral ko ngir yenn sekkee nag njaween balaa ñoo dem bëgg riz parfumé bi. Ordinaire bi la, non parfumé bu sew bi, bu leen ci xuloog benn borom bitik. Jaa ngeen jëf. Ci kanam tuuti, penco geeg RFM, dinañ ci ànd ak colonel Mamadou Athie, waxtaane indépendance gi, waaye it tolluwaay li sur l'international, rawatina Gaza. Waaye it tey la alxamis, incha Allah, seen émission Yoon Wi ginnaaw koor gi day ñëwaat 15h30. Dinañ ànd ak maître Abdoulaye Tine, président Union sociale libérale, di allié bu Pastef, parti au pouvoir. Ñu yendu ak jàmm.